Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay fay.
Xam naa à part vidéo yi nga xam ne comme wax nañ ci feebar bi ñu ñëwaat ci nuyu classique bi, voilà, dañ koy gàttal. Professeur, ginnaaw bañ la ziaree, tey nag da nga bëggoon ñëw xam njariñu garabu sump ci wàllum faj, ci wàllum wér-gu-yaram ak utilisation.
Utilisation. Waaw sëñ Pape, comme ni nga ko waxee, sump moom garab la gu bëri njëriñ ci partie yëpp nag. Muy ci wàllu reen bi, ci wàllu xas bi, ci wàllu doom bi, ci wàllu xob yi. Donc kon partie yëpp am njëriñ. Ba ci dëgg yi sax, parce que garab gu mystique la aussi, parce que mag ñi dañ ciy liggéey. Ci dëgg yi dañ ciy liggéey ci wàllu baati nag yu demee noonu. Ci garab gi fi mu sax, am na ñoo xamante ni garab ba bu sax ci armée rek, sump bu sax ci nangam ak nangam, bu sax ci jànj, yooyu yëpp tamit dafa am luñ ciy liggéey Te ay tegtal da ci am ci wàllu baatin.
ay tegtal da ci am.
Donc kon garab gu mystique la. Mais comme que partie bi ñu ci gën a intéressé ñun mooy c'est la partie médicale, muy liy faj. Donc reen bi moom baax na ci ñi nga xam ne dañu amee rhumatisme. Rhumatisme exemple mooy tànk yu metti. Bu ñu amee reen bi di ko utiliser baax na ci ñoom. Ñi nga xam ne dañu amee goitre, dafa naa waxoon nañ ko fi fan yële sax, am na ko man ci woo ni ma goitre bi wér na. Ginnaaw Yàlla ci loolu. Bu ñu amee goitre aussi sump baax na ci moom. Ñi nga xam ne dañu amee infection urinaire aussi, bu ñu amee reen bi tamit di ko utiliser, di ko baxal di ko naan, baax na ci ñoom. Wala ñu koy xooj di ko naan. Reenu sump. Ñi nga xam ne dañoo amee colopathie fonctionnelle aussi, moom it feebar la bu bari léegi ci jamono ji. Su ñu amee reenu sump bi moom it di ko xooj wala ñu koy baxal di ko naan, Yàlla mu ne leen na saafara. Ci xob yi, mag ñi daan nañ ko jël di ko boole ginaaru olof. Ginaaru olof mooy ginaaru ordinaire.
Waaw.
Di ko togg, di ko faj, di ko jox ñi am hépatite ñu di ko lekk.
Hépatite.
Faje hépatite B, waaw. Maanaam nga jël xob yi. Xob yu bëri nag lay nekk, da nga koy togg ba mu ñor ba bëri. Nga jël Ginaar gi, toggee ko, ñu liggéey ko ndox moomu.
ginaar. Supp ko.
Supp ko, togg ko, waaw, lekk ko, naan ñeex mi. Mais day nekk ginaar ordinaire, du nekk ginaaru élevage. Donc baax na ci ñi nga xam dañoo amee hépatite. Ñi nga xam ne dañoo amee digestion, bu sekkee seen digestion li ñuy lekk du rees wala du gaaw a rees, moom it bu ñu amee xob yi daf ko infusion di ko naan tamit, Yàlla mën na leen a saafara ci loolu. Ñi nga xam ne dañu amee ballonnement du ventre, mooy biir bi nga xamante ne day jooy, di yuuxu fu mu toll. Bu ñu amee xob yi def ko infusion di ko naan tamit, Yàlla baax na si ñoom.
D'accord.
Ba ci huile bi. Ñi am huile bi, ñi amee rhumatisme mën nañ ko jël tamit di ko maase wu. Defe naa huile bi defoon nañ ci.
Waaw, leeraloon nañ ci.
Leeraloon nañ ci, kon duñ ci ñëwaat.
Waaw.
Mais fruit bi tamit baax na. Di ko màcc lu bari sump. Ñu bari xam nañ ni baax na ci tension buy yéeg. Ñi nga xam ne dañoo amee hypertension, suñuy màcc sump bi dina koy wàccee, dina ko régulariser. Ñi nga xam dañuy amee constipation, biir buy seere.
Seere.
Biir seere, ñoom it bu ñuy màcc sump bu bari dina leen lâcher, dina leen yóbbu ba ñuy mën a dem toilette normalement. Ñi nga xam ne dañu amee biir buy metti aussi, bu ñuy faral di màcc sump bu bari tamit, Yàlla mën na leen a saafara ci biir boobu. Jigéen ñi nga xamante ne dañuy nàmpal te am problème mu meew, soow bi du génn wala bari wuñu soow, ñoom it bu ñuy màcc sump boobu mën na Yàlla mën na leen a saafara ba ween yi dina am soow.
Ñu am soow.
Waaw.
D'accord.
Ñi nga amee goitre aussi, bu ñu amee xas bi, bu fekkee mënuñoo am reen, bu ñu amee xas bi tamit baax na si ñoom.
Goitre.
Goitre, waaw. Wala ñi nga xam dañoo amee ballonnement.
Waaw.
Su fekkee amuñu xob bi ñu doon wax sax, ñoom it bu ñu amee xas bi, muy écorce bi, baax na ci moom.
Waaw.
Ñi nga xam dañu am fatiguement chronique, ñoom it suñ koy jël moom it baax na si ñoom.
Waaw. D'accord.
Kon daal da ngay gis ni Pape, sump baax na ci yooyu yëpp.
Sump. Waaw.
Yooyu yëpp mën na ko saafara.
Waaw kay, macha Allah.
Macha Allah.
Voilà, sump am na njëriñ.
Bëri.
Léegi nag bëggoon nañ xam dosage yi, surtout nag bi nga wax ne comme moom am na ko suy def ay preuve am ci vidéo yi ba wax la ko. Muy goitre ñu bari la sonal fii ci Sénégal.
Goitre bari na.
Ñu koy am léegi dañoo bari. Voilà, si dosage yi nit ki ak posologie bi daal ni mu koy utiliser.
Waaw Pape, xam naa ni goitre bi, pour ma leeral tuuti, am na ñu bëri ñu ma fi woo temps yële di ma wax goitre, ma leen du ma ko faj.
Waaw.
Soo day am ñu ma leen boole ak yu demee noonu, mais li tax mooy goitre traitement mi yàgg na.
Dafa yéex.
Yéex na. Soo mënta muñ nga ko fa xaar. Parce que lu mu bon bon dina dem 4 mois, 5 mois jëm 6. Su fekkee surtout dafa génn nii.
Loolu xaw na yàgg.
Day xaw a yàgg. Léegi nag Sénégal nag, Pape, ñu bëri dañu mënta toog di naan garab période yooyu.
Waaw,
te gisuñu changement. Léegi dañu yaakaar ni soit garab yi baaxul wala nangam nangam. Fekk garab gi mi ngi def effet, mais nit ki moo yàkkamti.
Dëgg la.
Donc moo tax yu bëri nag doo ci faral di dugg yenn yi.
Dëgg la.
Mais ki amee goitre, bu amee xas bi surtout, wala mu am reen bi, daf koy baxal. Bu ci amee benn quantité bu yem rek, daf koy baxal di ko naan. Léegi su koy naan noonu, di ko naan genn wàllu kaas suba ngoon, day fexe mu am ci xob yi. Xobu sump yi. Su ci amee ci xobu sump yi, mu def ko sunguf. Wala mu def ko comme roof, jigéen ñi ni ñuy defee roof. Maanaam bu dee xob yu tooy yi la, da koy dëbb ba mu tooy. Mu di ko taf ci goitre bi fii ci put gi.
Koy taf ci put gi.
Waaw. Fekk mi ngi naan bële. Fekk mi ngi naan bi ñu waxoon sànq, reen bi wala xas bi. Léegi nag xob yi moom bu tooy bi lay jël, tucc tuccal ko di ko taf fii. Su fekkee amul bu tooy bi, day jël bu wow bi def ko sunguf. Su ko defee sunguf, di ko jaxaseeg lu mel ni karité, di ko ci diw moom it. Léegi di ko ci diw en même temps di naan bële. Bu ko defee Yàlla mën na ko saafara, incha Allah.
D'accord, loolu yaakaar naa kon leer na. Kon ñi ko dégg tey def te fas yéene ko def ñëpp, Yàlla na si Yàlla defal ay résultats. Kon xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy garab gu bëri njëriñ, parce que boo xoolee amul dara lu ñuy sànni. Wax na ne doom bi ba am na njëriñ, doom bi mën nañ ci def huile. Huile bi am na njëriñ, xob yi am na njëriñ, xas bi am na njëriñ, reen bi am na njëriñ. Kon garab la boo xam ne amul lenn loo xamante ni war nañ ko cee mën a sànni.
Moo guy ñooyam.
Waaw, donc gis nga, donc mi ngi noonu.
D'accord.
Kon plante la boo xam ne comme ni ñu ko waxee woon rek, mën na nekk économie. Nit mën na cee créer entreprise am, di ci génnee huile de sump, defar ay garab yoo xamante ne yëpp à base de sump la.
D'accord.
Donc nag kon ñu ngi leen ci ñaaxaat bu bare bu bare bare.
D'accord.
Leen joxaat rendez-vous rek ci beneen vidéo bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.